Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu yéen ñëpp ñu ñuy seetaan fii ci Star TV. Ñu indil leen seen programme bu important fii, mooy Toj Yax Bi. Waaye bala ñoo dugg si programme bi, ñuy sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpital yi, Yàlla delloo leen seeni sago. Ñi nga xam ne ñu ngi si ñoom la caabi féetee ginnaaw, Yàlla delloo leen seeni njaboot. Ma ànda fii si plateau bi, si plateforme bi nii, ak suma brothers yu ñaawut yi, di Lampa Fall si suma ndeyjoor, Ablaye si suma caamoñ. Xanaa ma bàyyi leen ñu nuyoo fii si programme bi ba pare ñu xuus si programme bi. Tey ñu indil leen lu important, mooy lan? Jirim. Waaye bala ñoo xuus si programme bi rek, ma bàyyi leen ñu nuyoo. Ablaye.
Waaye asalaamaaleykum Bijou, maa ngi nuyu askan bu ñëw seetaan, di leen di nuyu yéen ñu ma bokkal plateau bi, spécial yow Bijou ak Lamp suma brother bi. Waaw, di nuyu askan bu ñëw seetaan ñëpp daal. Di leen di asalaamaaleykum ba si kanam daal.
Baax na, dégg ngeen Ablaye nuyu na. Kon ma bàyyi Lamp moom it, moom tam mu nuyoo. Fall.
Bijou, sama yaay, tey da ngaa sañse.
Jërëjëf.
Macha Allah, tey moom fi nga génn nooy naa.
Waa gis.
Ah, xanaa lii moo paa moo ko ñaw.
Ah, moo ko ñaw de, jaar fi rek.
Ndaanaan la, macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu rek la ñuy def, sant buuri buur yi ak kattanam, julli ci yenent bi ak yërmandeem. Ñu ngi sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sunu yaakaaru tey ak suba. Mbokk yi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek waxtu bi ñu ngi jël seen télévision di seetaan télé bi xew ci jamono, muy Star TV Gambia. Comme ni leen ko waxee rek, toj yax bi. Tey nag xam naa ne dina yëngu, ndax yax bi ñu nar a toj du yax bu ndaw, yax bu mag la. Maa ngi ko dégg léegi sa biir wax nga koy wax ne jirim. Waxtaane li nga xamante ni moom mooy jirim ak li mu ëmb. Loolu nag dinañ ci kontaan boo ñu ci woowee pour ñu war ci waxtaan. Am wee daal, ñu ngi am mbégte ak kontaan ci yow. Macha Allah, saa suñ la gisee dañuy kontaan.
Baax na, jërëjëf jëf. Dégg ngeen suma brothers yu ñaawut yi ñu ma bokkal plateau bi, ñu nuyu. Tey nag ñu indil leen waxtaani jirim. Jirim nag buñ ko waxtaanee, nekk na li nga xam ne daw na yaram, parce que du li nga xam ne moom nga teg sa bopp, Yàlla moo la ko teg. Te buñ waxee jirim rek, mooy ki nga xam ne amul ndey wala amul baay, wala ki nga xam ne amul ndey amul baay. Kon nag tey ñu mun a xuus si programme bi. Jirim nekk na li nga xam ne lu daw yaram la, parce que kenn bëggu koo dund, parce que ñëpp bëgg nañoo tey ñu dundal li nga xam ne mooy yaay ak papa. Nga fekk ko, nga kontaan gis sa yaay ak sa papa ñu maaga, waaye Yàlla mooy teg nit. Kon nag ñu indil leen loolu noonu si fii ci Star TV every Friday 4 ba 5 o'clock. Waaye ñu xuus dugga rek si programme bi. Xanaa ma waxtaan see suma broda bi nga xam ne muy Ablaye, moom it mu wax si xalaatam si mbiri jirim. Jirim.
Waaw, correct Bijou, loolu moom dinaa kontaan trop pour wax si. Comme noo ko waxee rek, dafa nekk li nga xam ne dafa daw yaram, daw yaram boo xam ne macha Allah. Te dañ tollu jamono bi nga xam ne doomi aadama dañ uti. Parce que soo amee lu mel ni comme jirim, ñu ñëw dénkal la ko. Nekk na lu am solo li nga xam ne yaakaar naa ne war nga koo mun a jàppa jàppa gi nga xam ne sa doom bi nga jur sax, war nga koo jàppa jàppa bi nga xam ne on sa bu uti ak sa doom bi nga jur. Ngir dénkaane dafa foor. Parce que toog ñàkk a benn waajur rek dafa am doole. Sakatuma nga war a ñàkk a ñaar. Boo si ñàkk rek métti na. Parce que jirim yëpp la ëmba. Wante dama ne neexul ba neexul de, wante ñàkk a ndey dafa métti. Ñàkk a baay métti na trop, wante ñàkk a ndey métti na.
Dëgg la.
Man daal topic bi daal fu ma bëgg pour ñu gën a mun a waxtaanee mooy ñi nga xam ne dénk nañ leen i jirim te at the end ñu leen a maltreat. Maltreat boobu lañ war a discuss. People bi mun see eewoo, mun a xam ne àdduna bi dafa dem ba tollu foo xam ne dama dem ba góom loo xam ne doom bi nga jurut, boo xasee ba mu tegu sa loxo rek, foog naa ne da nga war a try sa level best ni nga ko mun a traité well. Jéem koo treat level ko ak sa doom. Oote on sa man su kenee man maa nekk in that position sax. On sa although dinaa ko level ak suma doom, because lu loo jur on sa mooy li nga jur rek. Wante luñ la dénka tam dafa garaaw. Dinaa ko toppatoo toppatoo bi nga xam ne askan bi ñëpp dinañ xam ne ah, kii daal mu yore na doomi jàmbur. Wante doomi jàmbur jum yore daal, macha Allah. Waaw.
Waaw, Lamp Fall, dégg nañ li Nesta wax si mbiri jirim. Waaye ñu ne ñàkk yaay dafa métti.
Parce que boo gisee xëj na nesta ne ñàkk yaay dafa métti, parce que foog nañ ne yaay yi ñoo dee gën a toppatoo doom wala yaay moo dee gën a jege doom. Waaye nekk jirim si boppam, kenn tegu ko sa bopp, Yàlla moo la koy teg. Waaw, parce que tey ku sañoon nga dundaak sa yaay, dundaak sa papa. Waaye am na ñi nga xam ne tam tey dañ soo waxee ak ñoom dañ lay wax ne la, ma nekkaa suma papa moo gën ma nekkaa suma yaay. Am na ñi nga xam ne nag ñi ci ëpp nag yaay la. Waaw, léegi yow sa jàngat si mbiri jirim lan la?
Doy na waar, am na solo. Di mastawu ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund lu ni mel, muy ñi ñàkk seeni waajur. Ndax ku sañoon ku nekk, yaa ngi koy wax léegi, nga dëkk ak sa yaay ak sa papa, ñu ngay doxlante ak ñoom. Ndax li ngay xamee ne waajur dafa am solo ci doom tey, boo dëkkee ak sa yaay, lu mu naqari naqari deret, lu mu tàng tàng tàng, tey bu deewee wan la gannaaw, bu 40 days bi jotee ñu koy màggal la, nga xam ne manqué nga lu bëri.
Si yoon, yeah.
Mu toogoon ak yow, naqari deret sax moo la gënal dem bi mu dem bàyyi la. Soo ñëwee ci sa papa, paa bi lu mu tàng tàng, lu mu jafe-jafe-jafe, tey soo ko ñàkkee, buñ toogee 40 days rek, nga xam ne kii dootoo ko gisati rek, di nga am lu bëri loo xamante ni dina la manqué. Te su boobaa da ngay am naqar boo xam ne da nga koy dund ci sa biir xol. Mu nekk mbir bi nga xamante ni tamit kon dañuy ñaan ñi aju jiitu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Te ñi ñu fi bàyyi tamit, Yàlla suñu borom bi teg ci ñoom loxo.
Amiin.
Waaye man dama ciy wutee ak Ablaye tuuti ci gis-gis. Xam nga kilif tànge, kilif, ilif, ñi ilif la, dafay am important ci ki nga xamante ni dañ ko war a ilif, mu xam ne man dañ ma war a ilif, mu nangu ñu yilif ko. Dafa am tey jirim yu bare bari, li leen gën a sonal ci seen dund mooy ka ni saa su nekk rek ñu ngi sóoraale ne man tey Ablaye bi ma yore du suma papa, tey Biisu bu ma yore nii du suma yaay. That calculation boobu ñuy am ci seen brain si dafay dem ba mujjantal bi su nekkente ni even yow Ablaye wax nga ko, jubbanti nga ko ci loo xam ne teguwul ci yoon, nga jubbanti ko ci ak ci anam boo ko ci mën a jubbantee rek, pour xolam ñëw ne su doon suma papa du demee nii, loolu dafay yomb ci xale yi léegi.
Dëgg la.
Waa Lamp, léegi foofu noonu li ma la bëgg a laaj mooy, su doon suma papa du demee nii, ndax kooku tam jàppee na ko ndik doomam, comme doomam bi ko jur?
Waaw, xam nga foofu laay ñëw. Dañu nekk ci loo xam ne.
Parce que boo gisee xale bi dem ba foofu noonu muy xalaatee ne ndax kii bu nekkoon ne suma papa la, ndax dina demee nii. Foguloo ne bu ko jàppee woon comme doom bi mu jur, ndax am na treat bi nga xam ne mu ngi ko ko treat, xale bi du am mentalité boobu.
Am na treat bu ñu ko
Parce que man gis naa ki nga xam ne jirim la, yaayam ak papaam, kooku ki ko yar moom musuta xam ne sax kii juru ko. Ba mu dem ba mag, ba bés bi mooy sëy, bés boobu la xam ne ñii juruñ ko. Ndax foguloo ne foofu noonu li nga wax noonu xaw ngaa juum? Parce que tey bu la nit ki téyee comme doom bi nga xam ne moom laa jur, foguloo ne yow doo nekk bi nga nekkee xale doo am mentalité boobu noonu, nekk waa kii bu nekkoon suma papa du demee nii?
Waaw, dëgg la, juumuma. Ci gis-gis man fi may waxee mooy, gis nga nit ki, il faut nga nangu ne man dañ ma war a yilif, nga nangu ñu yilif la.
Loolu mooy yoon sax.
Xam nga tey am na jirim yu bari yoo xam ne, du ñëpp, am na jirim yu bari yi nga xamante ni tey jafe-jafe bu ñuy dund, ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Ci naka?
Comme naka lañ ko tegee?
Xam nga ni ñu ko tegee seen bopp mooy lan? Gis nga nit ki, il faut que ni da ngay nangu ndogalu Yàlla bi njëkk. Because of bu fekkente ni yow juddu nga, bi ngay juddu fii, ku fi juddu rek am na papa, am na yaay. Léegi booy dem ci sa biir dund ba nga ñàkk ñooñu, du caagan ka ni man tey, ok, suma rakki yaay moo ma yor, wala suma rakki papa moo ma yor, si këram laa nekk. Kooku anything lu ma def rek, all the time dama war a indi ne bu doon suma yaay mu ngi dunda wala bu doon suma papa mu ngi dunda, du doon demee nii. Because of loolu, soo gisee ma wax ko, xaaral rek, soo gisee ma wax loolu mooy, tey loolu dafay foog mu am, day am jeexantal.
Waaw.
Xam nga tey nit ki nga jur sa biir, yenn saa yi di nga gis koo xamante ni tey su toogee expliqué na la diggan ci ni mu nekk di dundee ak ay parents am, da nga naan kii est-ce que sax ay parents am ñoo ko jur?
Ñoo ko jur.
Because of tamit nit ki mënuloo koo yor, nga yore ko, nga ni da nga ko bëgg a teg ci yoon te du am lu ko naqari. Léegi nag li ko naqari loolu muy am ci biir kër bi, ci biir environnement bi mu dund, day am lu tax muy gën a am doole. Naqaram si xolam, jirim bi. Bu fekkee mu ngi koy am ci biir fi mu nekk, ñi ko yore, naqaram boobu noonu day am ñu tax muy gën a am doole. Because of sa papa da ngay daf la dee dóor te doo muuf. Foo dem su guddi jotee da ngay ñëwaat si kër bi because of sa papa la. Sa yaay daf la dee dóor nga génn si kër bi, noo mun a def da ngay ñëwaat si kër bi because of sa yaay la. Léegi tey su nekkee doomi jàmbur nga amee, soo ko dóoree mu génn dem ci biti, mu dem nëbbatu fu mel ni kër ñoom F. Su toogee tey F mun na ko ne, ah, xam nga sa yaay su fi nekkoon, ndeysaan, sa yaay nu mu meloon, sa yaay nangam ak nangam, sa papa ndeysaan nangam ak nangam. Yow yaa ngi dugal ci xolu xale bi laneen.
li nga xam Waaw.
Man foofu laay waxee ba ci kanam.
Léegi
Waaw, foofu laay waxee ba ci kanam.
Ablaye, Comme li Lamp Fall wax léegi nii.
Waaw.
Man si suma gis-gis, ñàkk a yaay nekk na li nga xam ne métti na métti métti boo xam ne ku ko dundul rek mënu laa wax nu mel.
Foofu laa bëgg a ñëwee.
Yaa ngi gis, parce que métti na métti bi nga xam ne yow tey du ñëpp la mun a téye, comme li ñu dee wax ne ñu ne yaay benn la. Tey ni la sa yaay mun a jàppee, du ñëpp ñoo la mun a téye comme sa yaay ni mu lay téye. Waaye tam man Lamp Fall, soo gisee ànduma moom foofu mooy, soo gisee yenn nit yi tey nit dem di la wax ne la nga dem si kër F, comme ni mu ko waxee ne da nga dem si kër F, F ne la waa sa yaay bu fi nekkutoon. Kon parent boobu noonu moo téyewut xale boobu ni mu ko war a téyee, ba kooku am sañ-sañi wax ko ne ko yow soo gisee sa yaay di dem nga si F, F ne la loolu noonu, ne la soo demee si sa yaay, sa yaay bu fi nekkoon wala sa yaay nii la baaxee woon wala sa yaay bu fi nekkoon nii nga doon mel. Fooguloo ne parent bi moo téyewut xale bi ni mu ko war a téyee, parce que boo téye woon xale bi comme ni nga ko war a téyee, mu nekk sa doom, ni ngay solalee sa doom nga solal ko ni ngay war a, kenn waxut fii ñun ñëpp suñ yaay dañ ñuy dóor, suñ papa yi dañ ñuy dóor, parce que loolu si yar la bokka. Waaye am na ñi nga xam ne ni ngay emalee sa doom ak ni ngay emalee ki nga xam ne juruloo ko, wala sa rakk, sa mag doomam wala sa rakka doomam, ni nga leen di emalee du nekk benn. Moo tax xale bi di am yëg-yëg.
Foofu laa bëgg a ñëwee sax. Lamp am na fu mu commencé. Sa ndey, bu dee sa ndey la, dina la dóor lu mu guddi guddi di nga ñib si. Bu dee sa baay la, dina la dóor lu mu guddi guddi di nga ñib si. Am na doom ñi nga xam ne seen ndey bu leen jur daf leen naa dóor, buñ demee duñ dellu si.
Wax dëgg.
Am na doom yi nga xam ne seen baay wi leen jur, buñ leen dóoree buñ demee duñ dellu si.
Mu ngi fi fees.
Dafa am affaire yi nga xam ne moo nekk li nga wax noonu si mbiri yar bi. Man ànd naa ak nga amee jirim di ko yar. Parce que yar gi dafa am solo. Man xale gu ma mën a yoree, muy suma doom nekk doomi jàmbur, ñoom ñëpp lay emale, yar leen, teg leen si yoon.
Si yoon.
Wante dama la bëgg a won ne la, xam nga right now ñu ngi nekk si askan bi nga xam ne lampu people bi ñoo soxor.
Torop.
Dafa am ñi nga xam ne dañ bon rek ngir Yàlla tax. Parce que mënuma understand. Parce que am na ñoo xam ne si seen own doom sax ñu ngi ko def.
Wax dëgg.
Doom bi nga jur sax yaa ngi ko maltraité.
Am na ñu ko, am na ñuy dundal fii loo xam ne sax ñu ngi mel ni amul yaaya papa.
Fu mu gën a méttee mooy doom bi nga xam ne óor na la peng ne juruloo ko. Comme ñu jëlee ko comme ça, sa sister génn àdduna wala sa brother génn àdduna. Jël doomam dénka la ko. Nga jël ko war koo yar. Waxuma la nga bàyyi ko si lu ko ne. Soo ko bàyyee si ko ne, Yaa ngi ko toroxal ëllëg.
yaruloo ko.
Wante teg yar ko. Wante yar bi lépp na tegu si yoon.
Comme ni ngay defee sa bu doom.
Wante dama ne am na ñoo xam ne dañoo jël seen bos def ko muy icing cake. Jël bosi jàmbur def ko muy rice bread.
Waaw, xam nga loolu.
Non.
Waaw, man Waaw.
mais ma ñëw rek. Mais ma ñëw rek.
Ba tey, waaw.
Mais ma ñëw rek. Man ànd naa si sa kaddu boobu ne yar dafa am solo. Si ko suuf moom xale bu nekk dañ koo yar. Wante fii dafa am xale yi nga xam ne danga leen a jege sa yow sa boppa di nga dem ba tollu foo xam ne.
Ma ne Ablaye, doom bi nga jur sax doo ko mënuloo koo yar.
Non, lu ma
Si jamono buñ toll nii, doom bi nga jur sax.
Non, bisu.
Waaw.
Yarin bi sax lépp on sa yow di nga play sa part de. Wante tam baax na tam lépp nga teg ko loxo suñu borom. Si kaw nga am doom, teg ko si yooni diine. Muy diine christian bi, diine muslim bi, yëpp nga teg ko si yoon. Parce que boobu tam am na yërmande bu mu dee dugal si xale gi. Wante dama la bëgg a ne am na xale yi nga xam ne jamono guñ toll nii, bés bu nekk ñu ngi si jooy.
Muy jooy xol, muy jooy yëpp.
Métti na de.
Ngir lan? Ah, su ma ndey su fi nekkoon wala suma baay su fi nekkoon. Waxuma xale gi nga xam ne dafaa yu suma ndey su fi nekkoon wala suma baay su fi nekkoon.
Si lu ko neex.
Ngir si lu ko neex. Non, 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 maa ngi wax si xale gi nga xam ne mu ngi dundal lu métti li nga xam ne yow mu ko jege sax di nga ne, ah, su ma sañoon daal xale gi dinaa ko jël, jege naa ko suma boor, yar ko nu mu ko war a mën a yaree, ngir kii ku ko yoree nii nu mu koo traité.
Waaw, xam nga.
Parce que Lamp Fall, soo gisee loolu noonu, man am naa ki ma waxtaanal. Bi ma ko waxtaanalee, moom amut yaay, amut papa. Yaayam ak papaam dañ teel a génn àddina. Waaye moom bi ma waxtaanee moom, mu ne ma: "Bijou, man boo ma joxoon suma netaali yaay, nga tegal ma fi 20 netaal, munuma laa wax kii mooy suma yaay." Xam nga loolu daw na yaram.
Métti na trop, métti na.
Mu ngee dunda moom life fi boppam. Maama ma ko yar. Ma laaj ko lan moo tax tey yow suñ la fi tegaloon 20 netaal, sa yaay netaalu na. Parce que nu mu yàgga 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 yàgga, yaayam mënu fee dunda ay ñaata lii boo yoo xam ne tey netaal mënu fee am. Léegi tey ma laaj ko lan moo tax yow tey sa yaay netaalu, mu ne parce que man dañ ma xeeblu. Dañ xeeblu woon suma yaay parce que suma yaay feccakat la woon. Suma papa am fu mu jógee woon. Léegi faf Yàlla ñëw tudda doom boobu noonu, ñun suma papa bugga suma yaay, ñëw takka ko, mu jur ma man ak suma mag. Waaye dañ beddi suma mag parce que dañ ne suma mag niroowut, comme jëlut xeesaay suma papa bi, man maa ko jël. Waaye ba tey man suma mbokki yaay dañ mere suma mbokki papa yi parce que niñ doon traité suma yaay. Suma yaay génn àdduna, ba tey munuñ maa wax, munumaa xam fan la suma yaay jógee. Xaw ma suma benn mbokki yaay. Soo ma fi tegaloon 20 netaal, munuma koo lii. Xam nga loolu daw na yaram.
Loolu dafa métti.
Waaw, xam nga, loolu daw na yaram. Am na hundred of hundred of people yoo xam ne ñu ngi dunda comme that situation ci tumuranke. Xam nga loolu ñuy wax tumuranke. Xam nga tey bu ñu waxee ñàkk yaay ak ñàkk papa, mag dina nekk magum jëm mu ñàkk yaay, ñàkk papa, ba pare di dund lu metti ndax du am taxawu. Tey am na ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni yenn saa yi nga toog ne man de su doon suma papa mu ngi fi wala su doon suma yaay mu ngi fi, kon lii solfu nañ ko bu yàgga.
Du jeex.
Understand? But man fu may waxee mooy dafa am ñi nga xamante ni dañ am xol yi nga xam ne because of ñëpp mënuñu yem.
Munta possible sax.
Am na ñoo xam ne tey Ay jirim lañu.
munta possible.
Tumuranke bi ñuy dund ci biir jirim bu ñu nekk, ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Ci naka?
Waaw, foofu laay waxee.
Ci naka?
Su ngeen ma dégloo rek, man dinaa leen wax ci naka.
Ñëwal.
Tey bu fekkente ni yow da nga gis ne man lépp lu ma metti rek ñàkk yaay moo ma ko teg, wala lépp lu ma metti rek ñàkk papa moo ma ko teg rek, yow da ngay am jafe-jafe. Because of li tax ngay am jafe-jafe, number one, ñun Yàlla daf ñu sàkk indi ñu ci àdduna, boole ñu ak naqar ak bànneex. Yàlla nañu nag kullu nafsin saayixatin mawti, bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee. Ba pare Yàlla wan la ne képp kuy am yërmande, moom Yàlla moo la ëpp yërmande. Te nag Yàlla moo ñu sàkk, waaye moom moo ñuy sàmm. Waaye man fu may waxee ci côté jirim bi, tey di nga gis jirim bi nga xamante ni tey moom ñàkk yaay bi mu ñàkk yaay ak ñàkk papa bi mu ñàkk papa, moom daf ko jox opportunité pour mu nekk koo xamante ni dafay nekk ku am freedom boppam. Non, non, am na koo xam ne dafay bëgg pour nekk am freedom boppam, nekk koo xamante ni day nekk koo xam ne du bëgg kenn mu contrôle ko. Day nekk koo xamante ni tey su nekkante ni tuuti Yàlla dimbale na la sax nga ñàkk yaay, ñàkk papa, ba pare nekk mag, Yàlla du la jox tuuti wërsëg pour nga xam ñi la bëgg ak ñi la bañ du yomb. Because of koo taseel mu nekk sa mbokki papa, dina ne: "Ah, sama doom diw sàngam, sa papa de nangam ak nangam, sa papa nangam ak nangam." Fexe ba lekk Waa, xaaral rek, waaw.
di jéem a
Lamp Fall.
Fexe ba lekk ci yow weccet.
Waaw, di lim jaar jaar.
Su nekkente ni da nga tase ak koo xamante ni sa moroomu yaay la, dina fexe ba waxtaan ak yow: "Ah, suma doom bu góor bi nangam ak nangam, suma doom bu jigéen bi nangam ak nangam, sa yaay de aka fi baaxoon, aka fi defoon nii, aka fi defoon nii." Nga fexe lijjanti weccet jox ko.
Waaw, because mu ngi laa jaay.
Mu ngi lay jay. Problème bi ngay am mooy yow jirim bi, pour nga gis ku lay wax dëgg dafay nekk sa problème. Su nekkente ni yow da nga sa condition dafa xaw a correct tuuti, yow jirim bi, Pour ngay am koo xam ne day taxaw pour wax la ne lii mooy dëgg bi.
Waaw, because gisuñ la.
Gisuñ la.
Luñ gis rek mooy Correctly, interest bi.
Mooy koom-koom bi. Bu fekkente ni nag yow da nga nekk jirim boo xamante ni Yàlla dafa dogal nga tumuranke, nga nekk koo xamante ni yow amaana yaa ngi nekk xale, nga nekk xale boo xam ne da nga toll ci ñi teg la ci yoon. Yaa ngi koy wax léegi ne de bu fekkee christian la, dañ la war a teg ci yoonu christian bi, bu fekkee muslim bi la, dañ la war a teg ci yoonu siraatal mustaqim bi. Loolu lépp tey bu fekkee xale la bu ndaw, yaayam dee, papaam dee, ñu jël ko teg ko ci ay loxo pour kooku war koo tette, dimbale ko ci àdduna.
Yar ko, waaw.
Mu dem tombeek kooku am yeneen doom yoo xamante ni moo leen jur ci biir biiram. Léegi nga war leen a yamale, nga war a yamale doom biñ la jox di jirim ak doom yi nga jur sa biir.
Nga jur, waaw.
Mu nekk situation nag bu metti, bu naqari lijjanti.
Xam naa loolu.
Because of li tax, waaw, foofu dafa am ay situation yu ci laxasu. Situation yu ci laxasu mooy, in a sense ne yow kooku bu ñëwee, sa doom yi nga jur ci seen biir, amaana mu am ci ku sikk koo xam ne all the time si seen biir fo rek dina ko wan ne ko yow suma yaay juru la. Mu commencé am naqaru xol di dund loolu.
Correct.
Yow boo tombeek sa doom di fo ak moom, mu naan ko yow suma yaay juru la, xale yi di fo ci loolu, yow nga tombeek nga jóge fële ne ñëw egsi fekk leen ñuy fowe anam boo xam ne du anam bu correct, nga ñëw jàpp leen sax dóor leen wala nga yuuxu seen kaw sax, jirim bi moo ciy gën a dund mettit.
Waaw, parce que ñàkk yaay dafa
Waaw, loolu foofu la ñuy waxee. Léegi nag tey moo tax ñuy wax ne saa su nekk ne dafa nekk buñ la joxee jirim ne la yor ko rek, teg nañ la coono bu métti ci àdduna. Jirim mooy li gën a naqaree yor ci àdduna.
Lamp, doguma la, Yàlla bu la Yàlla gi dog.
May ma ma daaneel. May ma ma daaneel fii ba pare. Dafa, because of dafa am loo xamante ni il faut ñu leeral ko ci bopp ñu ñuy seetaan.
Askan bi ñu mun a xam.
Askan bi. Because of dama la ne buñ la joxee jirim ne la yor ko, jox nañ, dénk nañ la li gën a naqaree yore ci kaw suuf.
Muy dëgga.
Because of tey, bu fekkee yow fekk na amuloo doom wala yow amuloo njaboot, ñu dénk la jirim, noo def ak moom ñu ne juru ko moo tax. Bu fekkente ni fekk nañ la nga yore ko ak sa njaboot, bu ñëwee, ku ñëw sees la ci biir kër gi, mu ngi xool ndax li mu sol ak li say doom sol benn la.
Loolu moom dëgg la.
Kon yow mi yore jirim yaa ngi commencé di am coono.
Xam naa loolu.
Yaa ngi dégg? Léegi nag tey bu fekkente ni yow jirim bi, man jirim bi laay waxal, jirim bi nga xam ne jirim la, mu nekk xale ak mu nekk mag moo ci yem.
Moo ci yem.
Na xam ne li ko dal Yàlla moo ko ko teg.
Dëgg la.
Ba pare mu xam ne tamit kenn mënu ko teg benn jafe-jafe ci àdduna ku dul Yàlla. Te bu fekkee mettit rek la, li muy dund, li ko dal, gisuma mettit bu gën a metti loolu ci àdduna.
Waaye Lamp Fall, man foofu fi ma bëgg a ñëwee mooy, Ablaye, mooy jirim bi nga xam ne tey kenn bañul ne loolu métti la, te lu métti la, te Yàlla moo koy teg nit. Waaye li métti mooy yow Yàlla teg la natu, génne sa yaay wala génne sa papa. Loolu rek métti na, loolu rek doy na métti ci àddina. Parce que man gëm naa ne sa yaay ak sa papa liñ la munal, keneen munalu la ko. Yaa ngi understand? Waaye leena lii métti mooy sa yaay génn àddina, sa papa génn àddina, yeneen nit jël coono boobu, gën la koo teg lu gën a métti sax li la Yàlla tegut.
Waaw.
Loolu mu ngi am.
Man foofu laa bëgg a ñëwee si la.
Waaw, loolu mu ngi am.
Xam nga yow dafa am fi nga ñëwee.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañ lay teg loo xam ne Yàlla sax tegu la ko, parce que yow tey man su ma sa yaay gaañu, sa magi yaay ñëw téye la, war na laa mun a téye comme doom bi mu jur.
Fu ma bëgg a ñëwal Lamp sax mooy, wax nga lu am solo sa kàddu gi. Nga ne bi nga demee ba am say njaboot, ñu ñëw dénkal xale gi nga xam ne jirim la, war koo boolee sa njaboot. Dama ne yow ak sa njaboot rek, boobu rek coono boppam la. Parce que am na soo amee i doom, am na doom yi lu ñoo dund. Te tamit moom ma joxoon la benn kàddu bi si ki tey, li nga am am i doom, xamal ne mun loo yemale ñëpp. Foog mu am ko si gën a bugga. Wante lépp teg ko si ron rek. Masa te nga yemale. Jirim bi nga xam ne bu ñu ñëwee dénka la ko, although am nga loot, wante loot boobu noonu yëpp jaamu Yàlla la. Because li nga mun a def moom rek, def ngir Yàlla tax la.
Wax dëgg.
So def ngir Yàlla tax boobu noonu, yow dama dem ba gëm ne bi nga ko jëlee rek ba ko ñëw boolee sa i doom. I xale nag moom, wax nga foofu lu am solo si mbiri xale yi. Si biir i fo, xale dina toog ba wax kàddu, jëmale ko si jirim bi. Jëm koo won ne ko, yow sax suma yaay juru la. Wante loolu noonu, waajur bu mun a déggal loolu noonu, war ngaa mun a teg sa doom, won ko luy yoon ak lu nekkut yoon.
Ngir ëllëg. Parce que moom si boppam xamut ëllëgam. Xam nga jirim dañ ne ñàkk a ndey, ñàkk a baay. Am na jirim yi nga xam ne sax danoo ñàkk a ndey rek, seen baay yaa ngi si kaw suuf. Wante xamuñ kuy seen baay.
Duñ leen toppatoo, duñ leen solal.
Parce que baay bi du leen tal.
Waaw, wax dëgg.
So man lu ma demee gëm daal mooy, ñi nga xam ne ñoo dee yore jirim yi, ñoom ñoo war di bàyyi seen xel dëgga. Parce que dañ Waaw, dañ toll si àdduna.
Def ko ngir Yàlla. Parce que am na ñi nga xam ne
lépp li nga def. Because man gis naa fi ñi nga xam ne
Ablaye, am na ñi nga xam ne sax, doguma la de. Am na ñi nga xam ne sax tey dañoo jël jirim, comme tey yow, sa mag gaañu, soo gisee ñu jël xale bi, la fa maga, la fa yaayam bàyyoon, wala xaalis bi nga xam ne ñu ngi ko war a, xale bi war na koo doona, tey ñu indi loolu noonu, loolu moo tax mu jël ko.
foofu laa bëgg a
Xam nga kooku jëlu ko ngir Yàlla. Daf ko jël ngir li nga xam ne bénéfice boobu noonu la fa am. Kon kooku du mun a téye xale bi ni mu fa war a téye.
Foofu laa bëgg a ñëwee si, dama ne, comme am na ñi nga xam ne danoo yoree xale gi, danoo struggle pour yoree xale bi ngir interest. Xam nga foofu Non, jaamu Yàlla bi amatu fa.
kooku du ko mën a téye. Nekkatu fa.
Foofu noonu interest moo fa nekk. Waaye dama la bëgg a ne tam, comme Lampu da nga ne am na jirim yi nga xam ne coono bu ñu nekkee ñoo ko teg seen boppa.
Dëgg la.
Waaw, tam nga àdduna nag, dafa nekk di dox di dem. Li nga laal si boor bi de, di nga laal si beneen boor bi. Wante fu nekk nii, fuñ gën a mën a focus on mooy li nga xam ne moo fi ëppa.
Mooy jirim bi dundal lu Waaw.
métti. Parce que jirim bi nga xam ne mooy dundal lu métti. Loolu dafay bari, Lampu.
Torop.
Loolu ima yow, lu mu bon bon, am na lu la jege loo xam ne yaa ngi koo jàngee si moom.
Ñun xale yi dañoo bañ ku leen contrôle de.
Non, dëkk ma ñun bii. Man comme ñun suñ biir sax, ma jëlee ko spécialiste man. Comme man, time bu ma ñàkk suma waajur bu jigéen, Yàlla na suuf oyof si kawam, suñu borom xare ko si àjjana.
Amiin waay, amiin.
Parce que dem naa ba tollu position bi nga xam ne comme munal naa suma boppa. Ak lu ma munal suma boppa yëpp, am na foo dee Waaw, am na foo dee toolu.
lay manqué.
Am na foo dee toolu. Di nga toog yow kenn, jooy jooy xol ngir ndey gi nga
Waaw, parce que da ngay ne bu fi nekkoon, am na yoo xam ne du demee nii.
Alhamdulilah nag, sant Yàlla bu bari. Suma waajur bu góor mu ngi si kaw suuf, moo tam Yàlla ko Yàlla gëmee fan bu da wér gu yaram.
Amiin.
Ñu ngi dunda lu nice on ça. So wante dama la bëgg a ne, ñàkk a waajur dafa métti, muy ku jigéen, muy ku góor. Wante spécially nga ñàkk a waajur bu jigéen. Parce que waajur bu jigéen moo yore doom. Moo doon yore doom, moo doon uuf doom, mooy def lépp ak yooyu noonu. So moom li nga dund ak moom, on ça, mun loo koo dund ak sa waajur bu góor. Xam nga ñun góor yi dafa am suñ borom lu mu teg suñ kaw. Bu dafa am responsabilité bu mu teg suñ kaw bi nga xam ne, macha Allah. Suñ waajuru jigéen yi, lu ñoo mën a dund ak doom yi, fekku si góor, waajur bu góor bi. So family min la dee nekka. So lu ma bugg a, the only advice, man suma advice ñi nga xam ne ñoo dee yore jirim yi, métti na trop si level bu nekka. Wante am na fu moo toll, bul xool dërëm buy ñëw. Jàppal ngir Yàlla tax, yar ngir Yàlla tax, ngir ëllëg. Am na jirim yi nga xam tam nekkuñ baadoola. Man gis naa fi jirim yi nga xam ne nit yore na leen yorin bu rafet nag. Am na ñoo xam ne dana yore yorin bu rafet.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ laa yore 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 gi nga xam ne macha Allah, buggu ñoo xam ndax kii mooy suma doom wala kale mooy suma doom. Am na jirim yi nga xam ne c'est daal fu mu nekk ni, although di nga dem ba time yi nga xam ne di nga dunda ne ñàkk na waajur, wante doo ko yëg boobu yëg ngir ku la yoree daf la jël, boole la ci boppam, war ne la yow si famille bi nga bokka. Bugut lu métti jirim bi sax. Nga ñëw tombé comme waajur boobu noonu jéem a yore njaboot gi nga xam ne daf leen yar, teg leen si yoon. Mu nekk famille bu neex. Ñu jéem a dunda dunda bu neex. Wante lu ëppa doole gi daal, man gis naa ne foofu lañ gën a war a waxtaanee, mooy ñi nga xam ne dañ téye doomi jàmbur yi di leen toroxal.
Lampu, man li may laajte mooy, jirim bi nga xam ne mu ngi dunda lu métti, parce que ñàkk yaay, comme ni ko Ablaye waxee, métti na. Man dunda naa ko. Keneen ak keneen ak keneen dunda na ko. Ñàkk yaay nekk na li nga xam ne man dama ne fekk dunduloo ko rek doo ko xam. Te dafa am fi nga xam ne tam am na ni ngay dundee ak sa yaay, wala sa yaay ñëw nekk tey benn jàmbaar. Muy daanoo ko jóg, daanoo ko jóg, Yàlla jékki-jékki rek jël ko, parce que ñun ñëpp loolu lañ gëm, comme ni nga ko waxee rek, bakken bu mos dunda dina mos dee. Tey Yàlla ñëw génnee fi sa yaay, bàyyee la ak ay xale. Ngay dund ak loolu ak ni mu méttee, famille bi war laa ir support la, nga nekk xale, nga war a struggle ak loolu noonu, di famille bi ñëw support la si loolu. Waaye dañ lay bàyyi.
Di la seetaan.
Di la seetaan. Ngay daanoo ko jóg, mistake boo def nag, ñoom ñooy njëkk a jóg ne, ah, def na fi mistake boobu noonu.
Yaa ngi gis? Xam nga loolu noonu, every time rek, yow soo jooyee rek wala nga gis dara loo xam ne neexu la rek, il faut nga jooy. Il faut nga ne waa man suma yaay mii bu fi nekkoon, lii du demee nii. Parce que Lamp Fall neexut ba neexut de. Tey ku nekk man de, man boo ma laajte woon man tey, Yàlla ne ma ubbil tey, ne ma lan nga gën a bugg ma defaral la, ma ne ko indi laatal ma suma yaay.
Waaw, nice. Loolu am na solo moom yi. Waaye man saa su nekk ci waxtaan bi, mun nañ ci ànd ci benn côté bi ci ay gis-gis. Mun nañuy wuute ci yenn gis-gis yi.
Xalaat.
Dama ne jirim yu baree bari fi mu nekk nii ñu ngi jooyloo ñi leen yore. Ñu ngi jirim yu baree bari tey ñu ngi tax ñi leen yore buñ tëddee sax seen nelaw du mun a doy. Am na ñoo xamante ni ndeysaan dañoo man ci doomi jàmbur.
Dëgg la.
Am doomi jàmbur yoo xam ne ñoom all the time rek ñoom dañuy gis ne ñoom ay jàmbur lañ.
Lu tax loolu la?
Waaw kay. Xam nga tey man bu fekkente ni yow da nga nekk jirim, ñu jël la jox ma la, nga ñëw war maa xoole ne ok man sa papa laa, war maa xoole comme bët bi nga doon xool sa papa wala sa yaay, ñu jox la jirim yow. Jirim bi war a ñëw war la xool comme bët bi mu doon xoolee yaayam.
Yaayam.
Muy nekk jafe-jafe trop pour nga gis ci jirim boo xam ne mu ngi dundee comme noonu. Dama ne my friend, gis nga lu la neex, sa ndey ak sa baay sax bu ñuy dund ak yow ngeen nekk si benn kër, nañ nekk ay millionnaire sax, da ngay am lu la naqari sa dund bi.
Wax dëgg.
Waa léegi nag bu fekkente ni jirim bi nga xam ne tey, xam nga tey jirim bi nga xam ne tey yore nga ko, yow mi yore jirim ndomba wan, bu fekkonte ni tey ñu ci bari bari dañuy génn ci sa diggante jirim bi nga yor sax, di nga mën a noppalu ci lu bëree bëri.
Loolooy àdduna.
Tey jirim dina nekk ci biir kër fi nga ko yor, mu fay dund mbégte, di fa dund bànneex, waaye saa yu génnee buntu kër gi buy dellu si indiwaale naqar.
Lu tax loolu?
Ok bàyyi. Xam nga naqar bi mooy lan? Tey da ngay génn dem ci biti. Exemple tey ñu bëri fii moom ñëpp xam ne ñu bari lu seen yoon nekkul dañ cee mën a dugg.
Ndax fee jeex.
Fi mu ne nii Fi mu nekk nii mënatu la fee yar xale.
Sa doom bi nga jur.
Noo xaaral rek ma daaneel, xaaral ma daaneel, xaaral ma pare, xaaral ma pare rek.
Lamp, sa doom bi nga jur.
Xam nga tey, waaw, xam nga tey bu njëkk, Xam nga tey bu njëkk mun nga yor jirim sa biir kër, ñu jox la ko muy liir bu xonq coy, nga jël ko mu ñàkk yaayam, ñàkk papaam.
Munoo ko yar.
Kii da ngay gis yaayam dafay wasin, fa muy wasinee yaay ja yam fa. Ñu toog one week, baay ja topp yaay ji, liir bi liir lay doon, ñu jël la jox la ko. Nga yore liir bi di ko tàmmat, di ko yore, di ko yore, di ko yore, di ànd ak moom, di struggle ak moom, di dem ak moom, di dem ak moom ba mu xàmmee, ba mu ràññee. Mais kooku ki ko wax ne ko yow juróo ki, yaa def kooku jirim. Ki ñëw ci xale bi ne ko kii du sa yaay wala kii du sa papa, kooku moo def xale boobu jirim. Te loolu nag laa lay wax ne la ni fi mu nekk nii ñi nga xamante ni ñoo ci seen yoon nekkul ñoo gën a sonal fi mu nekk nii jirim yi. Because of tey da ngay nekk si kër, ñu yor la, nga nekk jirim, ñu yor la yor biñ la war a yor, nga génn ci biti. Amaana sax yow doo toog si kër gi ba sa xel dem ne kii nekkul suma papa wala kii nekkul suma yaay. Waaye soo génnee si biti bala ngay dellu si waat indiwaale loolu. Because of kaay ma wax la, xaaral ma pare. Waa xaaral.
Mu yóbbu ko si biti, nga indiwaale ko.
Waa may ma, waaw kay, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw.
Tam am na yore bu la gars yi di jéem a yore.
Waa may ma.
Nga dem explainal ko.
Waa may ma.
Ñëw si Ablaye ne ko Ablaye, ah, lii ak lii ak lii.
Waa may ma. Waa may ma, may ma, xam nga tey mbokk, xam nga jirim, waa may ma, may ma, waa may ma.
Wala doo ko gëm.
Waa may ma daaneel. Waa may ma ma daaneel. Xam nga tey jirim bu nekk am na mbokk.
Muy lu leer kay.
Jirim bi ki koy yor mbokkam la. Kooku am na ay mbokk, dina dem seeti ay mbokk. Imaginal tey maag yow ñu bokk ndey ak baay, ma yore suñu doomu rakk wala suñu doomu mag mu génn àdduna, ma yore ko ci kër gi, bokkuñu kër. Weekend jot mu ne dafay ñëw weekend si sa kër. Toog bu muy ñëw diggante bi muy ñëw foofu noonu sa kër rek, sa jabar yow commencé na naan ko naka seen kër, noo fa nekk di dundee, mbaa ñu ngi laa toppatoo, Mbaa ñu ngi lay def nangam nangam, maa nangam nangam, seen school bu mu ubbee nangam nangam, bu mu doon jëndal xale yi daal dooma, bu mu doon jëndal doomam bi daala, jëndalal na la. Yu xam nga.
Waaw, loolu tam am na.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, xam nga lu ma la, xam nga tey foofu laay waxee. Xam nga tey dama la wax ne la ne ñi nga xamante ni ñoo ci seen yoon nekkul, war laa jàppale, ñoo la dul jàppale. Moo tax fi mu nekk nii yore jirim mu metti.
Ah, métti na trop.
Tey am na ñoo xam ne tey, am na si ñoo xam ne tey, am na si jirim yoo xam ne tey am nañu fulla fullay goo xamante ni tey am nañ, xam nañ ne ñoom seen yaay Génn na àdduna, xam nañ ne seen papa génn na àdduna.
génn na àdduna. Wala seen yaay kese.
Understand? Ñoo xam nañ ne man Ablaye moo ma yore. Am nañ fulla ju toll ni noo xam ne, parce que nag man jirim dëgg day am fulla de. Man du ma nangu kenn ñëw naan la Ablaye, sa papa Ablaye ndax nangam ak nangam mu ngi la koo defal, ndax sa papa Ablaye nangam ak nangam bi, ndax sa papa Ablaye bi nangam ak nangam bi. Am na xale yoo xam ne boo leen ko defee dañ naan la everything was fine.
Correctly. Lépp rafet na.
Lépp rafet na. Ba pare nag xoolal, wan la gannaaw.
Waaw. Fulla ak fayda.
Fulla ak fayda. Am na koo xam ne nag moom boo ko bu fekkente ni ñëw na benn bés rek, benn bés ci kër gi ngeen toogoon di dund rek, am benn bés boo xamante ni dañ xëy war a ndéewoo rek, bota bi xaw a manqué kese rek, yow nga toog loolu after ay months, nga dem seeti sa, nga dem sa kër oncle wala nga dem sa kër bàjjen. Suñ la commencé laaj naka jafe-jafe yoo doon dund seen kër, naka nag mbaa seen kër nekkuloon fa si problème, mbaa nekkuloon rek, yow sa xel dem na si biñ la xañee bota bi.
Waaw.
Bi nga xëyee ki la yore amul lum jënde bota bi pour defal la ko si mburu bi. Yow sa xel dem na ci loolu, nga commencé di jooy, commencé di explain. Am na xale yoo xam dañoo mun a nettali, dañoo mun a wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Te dañoo ne, te boo leen xoolee ay innocent people la ñuy doon, ba pare ñi neex a yërëm.
Waaw, fekk ñu ngi toj réew mi.
Ñi ngay toj réew mi.
Waaw, loolu am na.
Waaw.
Boobu am na. Man dogguma la si boobu.
Man foofu nag laa bëgg ñu understand.
Mun naa nangu ne boobu am na. Loolu mun naa ko nangu. Wante lu ma dee bëgg rek mooy.
Man foofu laa bëgg rek ñu understand.
Foofu naa ko nangu.
Waaw.
Wante lu ma dee bëgg mooy, comme right now, li nga xam ne moom la askan bi dunda fu mu nekk nii.
Mooy li ma la wax nii.
Non, déglu ma, déglu ma.
Lu ma la wax nii, da nga ko mën a génne ci askan bi li muy dund.
Li nga wax ni, li nga wax ni mu si askan bi.
Because of tey jirim bi fi sonn ba tax ñuy wax, jirim bi fi sonn ba tax ñuy wax, jirim boobu noonu coono bi ko daj. Yenn saa yi moom jirim bi moo koy teg boppam, Ablaye.
Ànd naa ak yow, déglu ma. Ànd naa ak yow, soo
ma la, waaye li ëpp mooy li Ablaye di wax.
Waaw, baax na. Bu leen neexee, parce que xam nga tey yore jirim moom, yore jirim, bu leen neexee, yore jirim. Yore jirim neexul.
Yore sa njaboot bi nga jur sax
ba pare xale yi nga xamante ni ay jirim lañ, xale yi nga xam ne ay jirim lañ, nañ gëm Yàlla, xam ne li leen dal, ñàkk yaay ak ñàkk papa, du kenn moo leen ko teg, Yàlla moo leen ko teg. Ba pare ki leen yor, ñi respect ki leen yor, xam ne kii lu mu metti metti, booy nekkul every dafa war a xëy neex. Waaye yow boo xëyee ñu ne la tey kër gi, boo xëyee ñu ne la tey démb nga ndéewoowee lii, tey ñu xëy ndéewoo la lii, nga ne dañ ma
Muy ndéewoo gi ak reer gi, mais ma ñëw. Fu ma la bëgg a ñëwalee mooy, Déglu ma rek.
nga dem sa kër.
Dafa mel yow Li nga añee tey for na, mais ma tuuti.
dañoo war a jàppale jirim yi. Non, man kay wax dëgg Yàlla, suppu kànja laa.
Déglu ma. Fu ma la bëgg a ñëwalee mooy, Non, déglu ma.
suppu kànja. Tey Friday la.
Li nga wax am na solo trop. Lu nga wax am na solo trop. Ngir ne am na ñi nga xam ne, am na jirim ñi nga xam ne comme su lu ñu nekkee right now, yi su fekkee ne mbiri toroxande la ak yooyu ñoo ko teg seen boppa. On ça loolu su ma see ànd ak yow, lu ndaw rek la moo doon.
Waaw, ba tey.
Non, non, déedéet, déglu ma, xam nga su ma ne su ma see ànd ak yow, lu ndaw rek la moo doon.
Waaw.
Parce que fii dafa am.
Ablaye, bul ànd ak man. Ablaye, man bugguma nga ànd ak Ablaye. Ablaye, non, bul ànd ak man. Bul am dara loo ci ànd ak man.
Teel ma ñëw, right now.
Man li ma lay wax xam naa ko.
Déglu ma.
Bul am looy ànd ak man. Li ma lay wax man xam naa ko. Bu la neexee bul ànd ak man. Waaye jirim yu baree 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 bare, li leen dal ñoo ko teg seen bopp, du ku leen yor.
Wala moom, waaw.
Waaw,
Soo ma dégloo rek di nga ma understand. Dama ne jamono buñ toll nii, am na jirim yi yu bëri ñi nga xam ne fay na ànd naag ne comme ñoo ko teg seen waral yi. Wane fii su ñu wax mbiri jirim right now, nekkuñ di wax ki nit ki nga xam ne dafa dem ba munal boppam. Ku dem ba munal boppam.
Waaye li ma la wax fii, ku munal boppam, ku munal boppam du toog di xaar nit ki ci ndéewoo, wala muy toog di xaar bota bu jeex. Ku munal boppam du mun loolu. Ki munalul boppam laa wax.
Gis naa fi ku munal boppam ba léegi di jéem a yaakaar si néew bi nga ne famille ba nga koo teg.
Wax dëgg, du fi jeex.
Déglu ma, soo ma dégloo di nga Waaw, kon léegi nga doog a ñëw see fi ñàkk a jom.
Ñàkk jom rek, ñàkk jom. Waaw, waaw, waaw.
Right now, topic bu nekk nii, nekkuñ di wax jirim bi nga xam ne dafa dem ba munal boppam. Xam nga si lu nekk fu mu nekk nii, ki nga xam ne dafa toll si jamono bi nga xam ne da nga ko war a mun a yar, teg ko si yooni diine. Right now si foofu lañ nekk fu mu nekk nii, parce que fu mu nekk nii, ni ku dem ba munal boppam, yéenay du ko fa toog di ko xaar. Right now ñu ngi fa wax ñi nga xam ne dafa métti ñu toog, on sa mu neex ñu toog, wante métti waay bi la ñoo wax fu mu nekk nii. Dafa am ñi nga xam ne fu mu nekk nii Lu ak lu métti métti, dinañ fa toog ngir amuñ feneen fu ñoo dem. Dama ne dafa am ñi nga xam ne ñu ngi yore jirim, wante yorewuñ ko ngir Yàlla tax.
Am na ci ñoo xam ne nag ñu ngi yore jirim,
Bàyyi ma daaneel.
Waaw.
Am yéene yore ko te Yàlla tax, te seen loxo jotu seen ginnaaw, jirim bi teg ba nit leneen bëtam lu bokkut ak li ñi ko yore yor.
Ma ne nañ Déglu ma, nañ tey déglu askan.
Ñi ko yore ñu am. Ablaye, yow yaa war a teey nga déglu. Man li ma lay wax, man xam naa ko. Comme yow ni nga xamee li ngay wax, dama ne la.
Waaw, déglu naa la, même ma ñëw.
Léegi yow baal ko.
Waaw, daaneelal ma ñëw, daaneelal ma ñëw foofu, waaw.
Yow gis naa ne añ gi dee fora trop, mais ma ñëw rek, déglu ma, dama ne lu am solo, ñun fu ñëw, man fu mu bëgg ñu gën a concentré de on mooy ñi nga xam ne fu mu nekk nii ñu ngi feel the pain side. Yow comme li mu see, yow beneen boor bi nga waxee, ba ma daane, bul ma doog, bul ma doog. Beneen boor bi nga waxee, loolu am na, wante right now majority bi la ñoo xeexal fu mu nekk nii.
Waaye waaye Ablaye, foofu bëgg naa comme xam nga duñ mun a waxee benn boor rek, parce que Lampu Fall tam li mu wax tam am na solo.
dafa am xale yi nga xam ne Ñu ngi ñëwee foofu, déglu ma, bàyyi ma daaneel.
Waaw.
Bàyyi ma daaneel, dama la ne comme ñu ñaari boor yëpp la ñu ñëwee, wante man soo ma bàyyee su ma wax sax, ñaari boor yi laa di laal. Wante dama la ne xale yi lu ñoo dunda fu mu nekk nii.
Waaw, loolu moom métti na.
Man si daal ñu leen yoree fu mu nekk nii sax, man kàddu gi ñooñu laa ko bugg a def ne fu mu nekk nii, parce que dafa métti métti bi nga xam ne mënuma understand. Comme yow nga amee doomi jàmbur on ça Comme ma yow nga ne yow da nga koo bugg a jël, bugg a koo maltraité.
nga ne doo ko topp. doo ko téye ni sa
Fi daal am na ñoo xam ne si daal dañoo jël seen doom yi, teg leen, sang leen ba mu set, teg leen benn place.
Jirim baa raxas bool, di dem marché.
jox leen on ça gars yi di dem a dalu Jirim baa ngee torox.
Waaw, waaw.
Although in the other side, in the other side, lu ñu xamut, seen doom la ñoo toroxal, parce que jirim bi nga toroxal noonu, yaa ngi jël blessing bi yëpp di ko ko jox.
Wax dëgg.
Doom gi nga teg noonu nag, on ça blessing bi dafa jaaree ni mu jaaree na li, parce que dañ ne, xam nga, people bi dafa am benn affaire lu ñu dee fail to understand. Soo waxee ñaani waajur, ñaani waajur, ñaani waajur nekkul si ndey gi rek. Yàlla gi suñ borom mooy seet gune gu nekk ni nga doxalee ak sa waajur yi, mu fay la lu mu laa fay. Foofu la ñaani waajur di ñëwee.
Waa léegi may ma ma wax, wax ko mu may ma ma wax.
Teel la.
Bis wax ko mu may ma ma wax.
Lambu, may naa la nga wax, teel rek. Teel ma ñëw.
Déedéet.
Lambu, déglu ma.
Damay wax de.
Déglu ma, Lambu.
Yow añ nga.
Déglu ma.
Bàyyi ko moom mu daaneel.
Déglu ma. Soo teyee rek.
Ablaye, fii ëppalu ma de. Man li ma lay wax dama Askan bi li ngi leen di jox dafa wuuteeg li xew.
Askan bi lu ñëw, luy mën a dugg seen noppee, déglu ma rek ma ñëw. Déglu ma, dama ne bisu Dafa jëm am solo, déglu ma, dama ne.
Waaw.
Dama ne di nga jël sa doom def ko muy icing cake, jël doomi jàmbur di ko toroxal. Xamuloo ne sa doom ngay toroxal. Ba pare seconde
Ma ne xale boobu sax moo dee mag ñëw tekki ñëw toppatoo la yow.
Sama lu ñu wax si mbiri jirim. Jirim fine, am na ñi nga xam ne comme ñoom dañ yaroo seen sago. On sa loolu is life. On sa life moo tax ma ne àdduna bi soo laalee fii di nga laal fële.
Ma ne sa doom bi nga jur sax.
nañ laal si majority
Waaw, sa doom.
Waaw, majority bi side bi. Waaw, léegi man.
Waaw.
Waaw.
Léegi Lampu.
Bisu, waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi toroxal doomi jàmbur, ñu ngi leen a seetaan fii, ñu def leen ne.
Waaw.
Ah, ba loolu leen war a wax, askan bi gis ko.
Waaw.
Ñu mun a xam ne doomi jàmbur, doomi jàmbur la.
Waaw, léegi loolu dëgg la.
Jàppee ko comme sa doom bi nga jur.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Yemale leen.
Waaw, ma wax.
Léegi déedéet, Fall, waaw, dégg.
Ma wax. Doomu jàmbur bi na jàpp, doomu jàmbur bi, yaay bi ko yor ak papa bi ko yor, na leen jàppe ne ñii ñoo ma jur.
Yow mu ko yor, soo ko yoree noo ko war a yoree.
Waaw, xale
dina doxalee noo war a doxalee.
Da nga koy yore comme ni nga ko war a yore, mu lay xool bëti juruloo ma.
Non, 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 su la xoolee bëti juruloo ma rek, xamal ne am na li nga teg ci moom.
Waaw, loolu moom ànd naa.
Waaw, waaw, léegi, waaw, maa war a wax. Waaw, léegi may ma ma wax.
Léegi, déedéet, xaaral Fall.
Waaw.
Man léegi li ma wax mooy yéen ñaar yëpp si benn bo si nekku leen si benn boor, parce que kii mu ngi waxee si parent bi nga xam ne tey ñu jël doomi jàmbur ñu jox la ko, yow nga amee ko di ko toroxal, jël sa doom teg ko si sa kaw. Yow yaa ngi waxee si anam bi nga xam ne tey yow ñu indi la parent bi téye la te Yàlla tax di la yar, yow nanguwuloo xoolee parent boobu comme sa parent bi la jur, parce que yaa ngi xalaatee ne kii juruma. Loolu yëpp, ñaari yëpp boor yi am na solo, waaye soo gisee tey li gën a am, waxuma li gën a am solo sax, lii nga xam ne mooy majorité bi mooy tey ñu jox la doomi jàmbur Nga koo maltraité, nga jël sa doom teg ko si kawam.
nga koo maltraité.
Yaa ngi gis, parce que fii loo waxal fii rek waxal fële, yaa ngi gis. Waaye tey yow nga am doom, yow nga jël sa doom ak doomi jàmbur emalewuloo leen. Ba pare yow nga sa doom yaa ngi ko saga, sooy génn sa doom nga àndal, ana diw xay mu ngi si kër bi, nga pretend ne nit ñi yow yaa ngi toppatoo xale boobu, te yow óor na la óor Yàlla ne toppatoo loo xale boobu. Li ngay jëndal sa doom doo ko jëndal xale boobu noonu, parce que yore tam métti na. Sa doom bi nga jur sax fu mu nekk nii, jamono buñ toll nii sax neexul pour nga yar ko, waxatuma laa doom bi nga xam ne yow tey dañ la ko indil. Waaye fooguloo ne tam parent boobu noonu tey su jàppoon xale boobu ngir Yàlla, seetu si dara, wala merewutoon yaayam, wala xuloowutoon a yaayam, Wala amutoon loo xam ne comme tey moom ak yaayam amoon nañ ko. Man dama dee foog ne fooguloo ne tam dafa am li nga xam ne comme tey su ñëwee, su nekkee ne yow li nga wax noonu, man ànd naa see yow de, waaye li may wax tam mooy fooguloo ne parent bi nga xam ne tey mu ngay jël jirim boobu di ko toroxal. Comme tey saraku yaay nga jël doomam amee ko. Mere la. Ndax dafa am li nga xam ne comme da nga mënut a téye doom, parce que foog naa ne foofu moo dee gën a am yërmande, parce que su doom dee, su yaay dee, astafurlah, su yaay dee, dañ dee wax ne ñu jox ko wàlli ndey, parce que ñoo dee gën a am yërmande. Yaa ngi gis? Waaw, léegi bu ñu jëlee tey ñëw Lamp Fall tey, man ma jël suma doom ma jox la ko. Tey man ma génn àdduna, ma nekk sama. Tey nga fooguloo ne yërmande boobu noonu tey war nga koo mun a téye, even more than yow doom yi nga jur?
Waaw, xam nga, jërëjëf. Ci question bi am na solo, waaye xam naa ne dama la koy bàyyi sa waa ji mu tontu ko. Man fu may waxee mooy.
De man yow laa bëgg nga tontul ma loolu.
Waaw, dëgg la. Xam nga tey.
Boy, Jéem a la toj yeex boobu noonu.
tontul ma loolu.
Waaw, xam nga tey nit dina génn àdduna, mu bàyyi fi njaboot. Ñi ne nañu jël doom yi jox ko wàllu ndeyam, ndax fa la yërmande gi di gën a ëppee. Ca ki ñi koy jox ci wàllu ndeyam, bu fekkee jigéen la, amaana moo ngi sëy, am ay doom, doom yooyu am baay, baay ya am wàllu baay. Jirim bi bu ñëwee wàllu ndey rek la am foofu, amu fa wàllu baay. Bu fekkente ni dafa tombeek nag, yow miñ ko jox onkulam nga. Kon bu ñëwee, jirim bi bu ñëwee dafay am côté boobu wàllu ndeyam, wante onkulam moo ko yore. Onkulam boobu am na ay doom, doom yooyu amaana ñu ngi ci biir kër gi, mu fekk fa ñoo xamante ni ay doomu onkulam lañ. Ñooñu am wàllu ndey. Léegi tey jirim boobu, li tax muy naqaree yore, bu fekkente ni dañ ko jox, da nga nekk si sa oncle. Sa oncle nga dem fekk ko mu am ay doom. Doom yooyu jigéen a leen jur. Bu fekkee ñooñu seen yaay mu ngi si biir kër bi di sëy, te yaay bi amul xolu mun a amee doomi jàmbur, yow da nga fay dëkke jafe-jafe, yow jirim bi.
Foofu la ñu waxee nag.
Waaw, ba tey doo waaw, may ma tuuti rek, may ma tuuti.
jigéen a
Waaw, may ma yenn, waaw, may ma rek, may ma, may ma rek.
Waaw. Jigéen ay gérer.
Waaw, xam nga.
Góor dafa dem liggéey, bàyyi jigéen si kër gi.
Waaw, ba tey. Léegi bu fekkente ni yow ñëw nga, nga fekk fa comme situation bi mu demee noonu, nga ñëw sa kër oncle, nga fekk fa sa jabaru oncle ak ay doomam, nga ñëw nga nekk jirim ci seen biir. Bu fekkente ni jigéen boobu nekkul jigéen bu yaatu bu mun a amee, yow pour yow sa jirim feeñ day yomb.
Dafa yomb, waaw, because du am xoli yërmande.
Du am xolu yërmande bu bari. Pour mu isolate la day yomb. Ay doomam lay gën a jox Loof.
loof.
Yow jirim bi, kër boobu am na nu muy demee nga dund fa xat-xat. Every time mu ngi dëkk ci di la jaxase ak sa oncle. Liggéey bu metti bu am ci kër gi yow la koy sant. Suy yónnee bàyyi fi ay doomam yónni la. Loolu lépp gis nañ ko, xam nañ ko.
Correctly.
Moom it du loolu nga bëggoon ma tontu la. Leneen li ci des mooy, suma opinion ci kii fi muy waxe ci jirim bi nga xam ne mu ngi toroxal ki ko yore. Loolu du ma ci jug. Because dafa am jirim yi nga xamante ni tey nit daf leen di yore, sonn ci ñoom, daj ci ñoom lu ne, te mënuluñ seen bopp dara. Ñu dem ba commencé munal seen bopp tuuti, jël seen beneen nopp bi jox ko outsider yi.
Waaw, léegi yow tegal ma foofu rek, ma laajte next si loolu.
Waaw.
Yow léegi Ablaye, comme dégg nga li Lamp wax. Tey jirim bi nga xam ne tey yow ñu bi nga nekkee tuut tànk lañ la jël ñu jox la nit. Muy sa rakk yaay la, muy sa ku mun a doon. Tey ñu jël la loolu, yow kooku yore la yore bu rafet. Famille bi ñëpp gis ne kii yore na la. Àdduna yëpp gis ne kii yore la. Yow nga mag war a xoolee kooku sa yaay, war a mag xoolee kooku noonu sa papa. Yow defuloo loolu noonu. Tey yow nga jël noonu di ko diiju wantee moom, wala nga dem jël sa noppa bi, tey sa benn néebo daal di la ne la waaw, kii gisuloo li mooy defal doomam, yóbbu na doomam university, wala yóbbu na lii. Yow lan nga feel ne loolu noonu comme si parent bi la ndax si xale bi la?
Non, xam nga dafa am cadeau bi nga xam ne da nga fa ñëwee mu am solo. Nit ki nga xam ne dañ ko yoree yor bu rafet. Xam nga kuñ yoree yor bu rafet, at the end, lu la war rek mooy delloo njukkal bu rafet. Moo la war yow muy jirim bi.
Man déglu ma, man fu ma dee ñëwee mooy always ne.
Waaw, bëgg naa nga tontu ba si loolu, si lu gaaw, parce que time bi li fa des bareetul.
Waaw, naa la tontu foofu si nu mu gën a gaawee. Fu ma laa tontu foofu mooy, am na ñi nga xam ne dañ bon rek ngir Yàlla tax, ngir man mënumaa believe ne nit dina la yore yore bu rafet. Dem ba tollu fi nga xam ne war ngaa mun a commencer di struggle, mun a njëriñ sa boppa, njëriñ ku la yoree. At the end ngay déglu biti bi. Soo dégloo biti bi rek, di nga réer. Te soo accepté pour déglu biti bi, mooy da nga accepté pour bon. Parce que man du ma dem, nit yore ma ba ma toolu fu ma war a mun a toolu, war a mun a njëriñ suma ba njëriñ ko, may déglu biti bi. Lu ma war foofu rek mooy delloo ko njukkal, sigil ko. Loolu ma war foofu. Ba pare lam fu mu waxoon, dama bëgg a laal foofu tuuti rek. Yow muy nijaay, yore sa jabar, on sa gars yi dénkal la sa sista doomam. Dama ne, yow muy nijaay bi, di nga yore sa kaddu, dëgëral sa kaddu si boor bu nekka, wante taxut nit su bonee rek bon na.
Waaw, léegi
Non, foofu sax may ma foofu. Waaw, may ma foofu sax, waxuma nijaay bi rek de. Dama ne la, foofu yow sa sista mun na nekk yéen ñaar yëpp jigéen ngeen, benn jigéen bi dee bàyyi fi doom. Yow jigéen moo yaa koy amee ji. Nga dem fekki fa sa jëkkër. Sa jëkkër sax mun na bañ a xajoo ak jirim boobu ci biir kër bi.
Waaw, loolu moom
loolu bon la.
Waaw.
Waaw, léegi
bëri na.
Parce que xam nga ne dama gëm ne soo demee ba di sëy, dañ, parce que yow muy góor gi, balaa jirim bi ñëw, foog nga waxtaan ak sa jabar. Ne ko, ah, wax dëgg neex Yàlla, lii ak lii laa plan. Wante bëgg naa nga ànd ak man. Jàppale ma ngir Yàlla tax. Kon sax yow muy jigéen tam di same thing. Soo leen demee ba ngeen d'accord si kaddu, lu leen war foofu rek mooy rafetal kese.
Am na solo.
Waaw, léegi fu mu nekk nii, lii am na solo. Ngeen dégg ngeen lépp si Lampu wax, dégg ngeen tam lu Ablaye wax. Ñu ngi fii si Star TV, every Friday 4 ba 5 o'clock. Ñu waxtaan fii lu am solo ci toj yax bi. Mooy lan? Jirim. Jirim nekk na li nga xam ne lu daw yaram la. Ku ko dunda rek moo ko xam. Jirim nekk na li nga xam ne tam lu naxaree yore la. Loolu yëpp fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Waaye xanaa ñu ñëw rek ñu jeexal suñ programme bi, ànd ak yéen
Damay tàggatoo de, damay tàggatoo de.
Waaw, ñu ànd ak yéen si beneen programme.
Parce que tey ki la ñawal moom foog ma wax ko. Moo paa sama xarit bi.
Waa, gis nga, fii la jaar ak man. Ah, fii la jaar
ak man. Génnee ko moo paa lim ñaw yow.
Fii la moo paa génn ak Waaw, def ko nii ci àdduna.
Waaw kay, moo paa moo ñaw lii.
Yow Lamp Fall, ku la ñawal?
Ah non, bii moom xam nga ne is commandable. Waaw.
Waaw, yaa ngi gis.
Xam nga fu mu nekk nii, du ma leen bàyyi ku nekk di
Ma tàggatoo.
Waaw, léegi déedéet.
Xam nga man,
déedéet, Ablaye, maa ngi doon ñëw si yow sax. Yow ki la ñawal?
Man fu ma fulee rek, ñëpp xam nañ ne Faramaren Couture la. Muy Thierno Wada. Ca Bundung, Jammeh Foundation Johnson.
Waaw, ñooñu ay Faramaren. Mooy ma tàggatoo. Ma tàggatoo.
Ni ki nga xam ne waaw si so trop.
Doo may ma tàggatoo?
Waaw, tàggatoo, atama ñëw.
Kontaan naa torop ci dalal bi nga ma dalal ci plateforme bi. Wax naa la man saa yu ma lay gis damay kontaan. Ablaye, maa ngi lay jéggalu. Di wax askan bi rek ne li nga xamante ni tey moom moo nekkoon sunu éene, sunu bëgg-bëgg. Li nga xam ne tey moom moo nekkoon sunu mbébét. Li nga xam ne tey loolu moo tax ñu ñëw waxtaan ak yéen. Mooy ñu fexe ba nga xamante ni dinañu soppi tuuti ci yenn gis-gis yi nekk ci biir kër yi. Ndax lii ñu waxtaane tey du fi jeex ba ilaa yow mi diini, dañuy continuer di dund ak moom. Mooy jirim. Di leen mastaw. Di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam.
Amiin, amiin.
Di leen wax ne tamit ngeen gën a jox cër ñi leen yore. Ñi yore jirim yi tamit nañu xam ne ñi ñuy yore amuñu ndey, amuñu baay. Fexe bay dab seen bànneex. Di leen bégal. Bu ñu leen ñaanalee rek, lu bëri mën na leen, mën ngeen cee génn.
Waaw, ñu bàyyi tam Ablaye tam mu tàggatoo Lamp Fall, loolu am na solo.
Waaw, man moom Fu ma ñëwee mooy comme Lampo nu fi ne rek, man di only thing rek di rafetlu plateforme bi. Because ku ñu gis nuñ toogee rek, macha Allah. Te di ñaan suñ borom tam, suñ borom gën a yàggal lii, gën a yokk a jaama ji, wér gi ak wérle bi. Programme bu ñëwaloon nii nag moom nekk na programme bu important boo xam ne everybody xam na ne this is something important. Te bu soobee Yàlla toj yax gi moom, saa bu nekk topic bu ñoo bëgg di ñëwee rek, askan bi dinañ kontaan, because lu ñoo bëgg di ñëwee moo nekk li nga xam ne askan bi moom loolu la ñoo dunda. Te di only thing rek pour jéem a advice comme nit ñi nga xam ne ñoom lañ dee dénka doomi jàmbur yi, muy jirim ñàkk a nekk jirim yëpp, dénkaane dafa foor. So nañ dee try di jéem a rafetal, on ça di tam Advice xale yi tamit pour ñu jéem a try di góorgóorlu, parce que yoree neexul. Ku la yoree, am nga jëm koo respect, am nga jàppee ko comme ça waajur bu la jur. Waaw, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Waaw, fii ci Star TV every Friday 4 ba 5 o'clock si Toj Yax bi. Jërëjëf.
Bye bye. Dëgg jërë ngeen jëf. Man sa tàggatoo mu may rey.